Ba pare daan ne ah d'accord, jóg dem yoonam.
Waaw, moom toogul, day xool dem.
Waaw, day xool rek dem.
Mi ngi seetaan.
Xaaral, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw.
Combat spécial bi moo des. Thiandoum, xoolal sa combat.
Aca Thiandoum, ana nga Thiandoum? Xool lamb ji.
Maa
Jarul ngay toog.
Non, toog kay mënu ko def. Daanu ñëw plateau kay da wax dëgg yàlla daa war a jeex.
Te bu subaa lundi nga tegaat ko ci kawam, mbër day daanu. Mbër day daan, mbër day daanu. Bu fekkee da ngaa daanu, bu subaa tegaat ko ci kawam.
Du bii de.
Du bii.
Combat bi jàll sànq.
Bi Fils de Sadio la.
Du bii, du bii.
Bii kenn waranteew ko, bii dafa leer.
Combat bi jàll sànq.
Bii dafa leer.
Combat bi ñu mujjee bëre. Diggante Thiandoum 2 ak Ada Boy Bawal.
Ah, Thiandoum 2 ak Ada Boy Bawal. Bëre fa feeñ, xeex moo fa feeñ, détermination moo fa feeñ, waaye itam jël la fa am.
Voilà.
Ndax mbër yi rëpp nañ jógaat.
Dëgg la.
Mais pale sax xam nga ne mbër boo tàmmee di bëree bëre simple.
Mooy huitième combat bi.
Lay daaneel mbër bu bëriwul bëre simple daaneel la.
De bokkul.
Waaw, da ngay am finition.
Ah, gis nga
Ah.
Maanaam da ngay am ay argument yu baax.
boo xoolee noonu normalement beneen
Boo ñëwee doo perdre repère.
Xoolal, xoolal
Waaw.
combat baa ngi noonu.
sa combat bi. Trois appuis bi la bëgg a xool, du fii, du fii, arrière ko.
Ñëwaat ñëw, ah, du fii, nee na du fii.
Arrière ko, du fii.
Nee na du fii. Bon, kon mu ngi noonu.
Xoolal, xoolal.
Voilà.
Gis nga ko. Leer na.
Bàyyil, bàyyil mu dem, bàyyil mu dem.
D'accord nga, bàyyil mu dem. Leer na.
Aywo, c'est bon, baax na.
Thiandoum, d'accord nga.
C'est bon, baax na, baax na.
Bàyyil mu xool, bàyyi ko mu seet, bàyyi ko mu àggali, bàyyi ko mu àggali. Liiru Jaan, bàyyi ko mu yeggali, bàyyi ko mu yeggali. Nga dar ñaar tànk yi mu rasu, jàpp sa ngem ci ginnaaw.
Ah, d'accord.
Indi la ngeen dem ci suuf, nga da daw di ko dab dabaatal mu def mu dekale wu.
Non, dafa bëre ba daan la.
Ànd ak yow.
Ayca, fils de
Image
Ah, d'accord na, c'est ah,
Sadio.
sportif la, gis na ko, jël bi leer na.
il est sportif.
Fils de Sadio,
D'accord na.
Lamine.
maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaare.
Moom nangu na, nangu na, nangu na, nangu na, dem na.
Bàyyi la nga nuyu ngi lay seetaan, fils de Sadio.
Di am mbégte ci moom.
Lamine, maa lay fay, di nuyu sama papa yi nga toogal, di nuyu père Tabaga, di nuyu sama papa Pala, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu sa père mi toogal,
Waaw. Waaw.
Maa ngi lay jaar bu baax.
Habib Ndiaye.
di nuyu Eumeu Sène, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu jabaram.
Ndeysaan.
Waaw.
Démb damaa tëdd ba guddi, mu envoyé ma xaalis bu bëri.
Ndeysaan.
Moom ëmma.
Xam nga wéeb ma jabar ji tamit, ma toogaat tuuti, jabar ji envoyé ma ne ma lii tamit sama wàll la.
Xanaa loolu tax nga daan.
Billaay Lamine, dañoo dajee sal waxalal yàlla, ma simeeku nga ne ma Fils de Sadio ku ko xool xam ne Eumeu Sène pare na.
Waaw. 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 Waaw.
Ah kay, ndeysaan.
Waaw.
Lamine, le 3 la gars yi di xam ne Eumeu Sène pare na.
Eumeu Sène,
Billaay wallaay, le 3
Loolu nga wax.
Eumeu Sène day pare saa su ne.
incha allah la gars yi di xam ne Eumeu Sène pare na.
Waaw.
Ah.
Ah,
Eumeu Sène bu paree yàgg na.
Lamine, ñun caaxaanuñ de, dañuy liggéey.
déedéet.
Dëgg la.
Eumeu Sène ku ko jàppee mag yaay mag.
Eumeu Sène,
Caaxaan faaxa.
Eumeu Sène day def li nga xamante ne ñun xale yi sax duñ ko def. Barki Seexu Tijaan, dañuy
Est-ce que
Eumeu Sène su amul combat sax day pare.
soññ ñun xale yi. Eumeu Sène 4 heures du matin la yeew toog buntu këram di ñu xaar ñun xale yu ndaw
la ilaha illallah.
Muy yéen, muy yéen.
ñuy ñëw pour ñu dem entraînement.
Day teel a nelaw.
Ma koy ñaanal ndam bu seddu guy te gaaw incha allahu rabi.
Day teel a reer, teel a nelaw.
Fils dafa am ku ma dajel.
Waaw.
Mu ne ma sa fils bu ñëwee làmb ja ci ngay xam ni Eumeu Sène entraîné na.
Waaw.
Lu leer,
Ma ne ko lan? Mu ne ma fils de Sadio bu simmee ko ci ngay mën a juger parce que Eumeu Sène lay topp.
lu leer,
Bi nga simmee ko xam naa ne état bi nga indi tey mosoo ko indi ci làmb.
lu leer. Sama ñaari combat yi ma ñàkk.
Moo tax façon jël bi nga daan gëj na am ci làmb.
Waaw.
Mais li nga bëre, li nga bëre.
Wallaay damaa ñàkk combat ñëw dem si moom.
Xaaral, xaaral.
Billaay wallaay wa taala, instant maa ngi tegle 3 victoires, dama daanu ñëw dem ba si moom ne ko mbër damaa bëgg nga jàppale ma. Mu ne ma awma lu ma lay jàppale, lamb entraînement la am doole.
Macha Allah.
Mu def loolu sama bopp, ma topp ko jox ko sama lépp. Heure bu ma simee koo fii sama morom mun na ma ëpp de, parce que man du ma yor yaram yi ñuy yor. Sama yaram lu ma doole liggéey mayul. Du ma dem di naan yi gars yi di naan, du ma ko def.
Waay.
Damay dem liggéey am doole, te su ma ko toppee li ma bëgg dama koy am.
Déedéet. Antidopage
Moo tax ma topp ko jox ko sama bopp.
ki naan la warul naan moom antidopage ki ñëw.
Te Lamine, maa la ko wax fii, di ma interroger le 3.
Waaw.
Combat.
Billaay wallaay, Franc ëppul Eumeu Sène doole. Te buñ jàppantee incha allahu rabi dinañ xam ne am Franc ëppul Eumeu Sène doole.
Dëgg la.
Di
Ok.
Dëgg la, dëgg la.
wax nag samay morom nañ ma jël. Lamine, am naa 11 victoire.
Ok.
Mais ñan ñooy say morom?
Samay morom Prilo nañ ma ko jox.
Petit Lo.
Ah, combat la.
Waaw.
Nañ ma jox Prilo Lamine.
Combat la.
Loolu làmb la de.
Adversaire la.
Nañ ma jox Prilo. Xoolal su leen neexee ñu boole
Waaw.
Loolu làmb la.
ko si le 3 bi.
Combat la.
Làmb la de.
Ma daan jox suuf Eumeu Sène mu ñëw daan Franc.
Bu passé Petit Lo, kan mooy sa morom?
Bu man waa Parcelle laa bëgg a bëre, nañ ma jox Ñang Baalo wala Petit Lo, man ñooñu laa bëgg a bëreel.
Ah. Ñaari adversaire rek potentiel.
Man waa Parcelle laa bëgg a bëreel.
Waaw.
Jërëjëf.
Nañ ma jox ñooñu. Waa di ñaanal sama gars yi tamit, sonn nañ si combat bi torop, ku si mel ni ñoom Zallo, ñoom Cheikh Sarr, xam nga Laay Fall, Mbaye Ndiaye, xam nga sama papa tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama yaay.
Na ñëw Sadio, na
Waaw, maa ngi koy
Yéen da ngeen di nuyoo.
Sadio na jege si.
nuyu bu baax a baax. Monsieur le maire jàpp na si
Fils de Sadio.
Sadio na jege si.
Fils de Sadio, fils de Sadio, déglu tuuti.
combat bi, ñoom Malick Mbaye, ñoom Fallou Ndaw, xam nga
Na ñëw.
Fils de
ay
Xaaral, xaaral,
Sadio.
ñoom Michael, ñoom Bas Gueye.
xaaral.
Man maanaam gërëmuma ñi nga xam ne dañ may jox ay ñi nga xamante ne dañuy yeew di ma wéef ay 7000, ay
Waaw.
Ndeysaan.
10 000, mu leer ma ne ñii bu ñu amoon ay millions dañ koy yëkkati jox ma ko.
Ndeysaan. Wallaay dëgg la.
Billaay wallaay, man loolu mooy dawal sama yaram. Sama gars yi dañuy sonn su ma amee combat.
Ndeysaan.
Di nuyu kër gi may ngemboo, ñi fa nekk ñëpp ma leen di nuyu bu baax. Di nuyu sama yaay bu baax a baax a baax.
Habib Ndiaye ngi noonu, coach.
Di nuyu Abim Ndiaye bu baax.
Kër Habib Ndiaye.
Waaw.
Di nuyu Sabogal, di nuyu sama gars yëpp daal maa leen
L'infatigable.
Ndoy la Pikinois.
nuyu. Waaw, di nuyu sama père Ndoy bu baax a baax a baax.
Ndoy.
Ndoy la Pikinois.
Ak ñoom ndaw.
Waaw, di ko wax Prilo yi nii nañ ma ko jox.
Waaw.
Waaw.
Waaw, incha allah.
Ah, adversaire la.
Jërëjëf. Joxal pem.
Jeex na.
Joxal
Prince tamit maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax Prince.
Petit Lo moom la ñëpp soxla.
Jërëjëf.
Waaw.
Merci beaucoup. Kooku mooy fils de Sadio.
Fils de Sadio ngi noonu.
Daan na.
Ndeysaan. Waaw góor.
Ndeysaan. Sadio Ndiaye ngi noonu. Waaye combat spécial baa ngi noonu ci géew bi. Combat spécial baa ngi noonu ci géew bi.
Mais Sadio, rapidement ñu ngi lay nuyu.
As Pala, maa ngi lay fay.
Barke fan yee la ma Mansour wax ni ma Pala. Ma ne ko waaw, mu ne ma Sadio jënd na billet avion, mi ngi ci yoon wi.
Aha,
Ndeysaan.
Dëgg la.
Ma ne ko Sadio ci ñi ko formé laa bokk.
Looloo am.
Maa ko dugal ci simb.
Tey.
Dëgg la.
Waaye Sadio mu ne ma ne ko li nekkoon ci moom ci bëre ba léegi doom ji jëlagu ko.
Dëgg la.
Làmb nag li nga xam ne moom la waroon def, jàpp naa ne mission boobu xale bi war na ko mën a yeggale.
Incha allahu rabbi.
Lan ngay wax ak Sénégal ak diaspora bi ak amateurs yi?
Waa, du nuyu waa diaspora bi yëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu sama xarit Mansour Diop, sama doomu ndey Pam Ngom, di nuyu waa Brescia gépp.
Ndeysaan. Ay siga.
Waaw, combat bi dafa des 4 jours ma dagg billet ñëw, te c'est normal, lii rek laa mënoon def. Xale bu nekk ci yoon la, nekk jàmbaar, bëgg làmb et nekk ci yoonam. Ñu koy ñaanal Yàlla mu egg fa mu war a egg, te incha allahu rabbi am nañ ci yaakaar, ndax Eumeu Sène baayam mi ngi ci def lim mën.
Waaw.
Waaw,
Keroog bi ngay daan Ibou Diop maa la yóbbu.
looloo am.
Waaw.
Looloo am paala.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Ba may bëre Xaadim Njaay yaa ngi taxaw.
Waaw.
Bëri nga Xaadim Ndiaye.
Si
Xaadim Ndiaye Thiaroye.
Ah.
ak Lac de Guiers numéro 1,
Non, xaaral xaaral.
Numéro 1.
Yaa Xaadim Ndiaye ku daan?
dañoo bëre match nul, deuxième fois bi ma daan ko.
Ah, la ilaha illallah.
Pape Diop Basson moo ko arbitré.
Ah.
Yaa Lac de Guiers 1 ku daan?
Lac de Guiers 1 dañoo bëre premier combat ñu match nul, deuxième combat ma daan ko.
Ak kan nga bëree laat?
Modou Ndaw Tyson man la bëri njëkk a bëreel ci àdduna.
Tega sa baram foofu, ñu ngi ñëwaat.
Ah.
Man ma mba.
Waaw.
Combat spécial Baye Mandiaye, Aliou Fat Fat.
Ndaw combat bu neex.
Ndeysaan.
Aliou Fat Fat moo leen wan ginnaaw
Baye Ma Ndiaye. Waaw.
Baye Ma Ndiaye.
wala moo féete seen gauche. Bu leen fàtte dimanche 13 juillet Diop de Tafa Mbër. Bu leen fàtte 12 juillet Obali ak ki nga xamante ne moom mooy Jordan. Waaye le 19 juillet Ada Fass, Liss Ndiago. 20 juillet Balla Gaye Siteu.
Baye Ma Ndiaye.
27 juillet Bombardier ak ki nga xamante ne moom mooy Jackson.
Ñi ñan la?
Baye Ma Ndiaye.
Baye Ma Ndiaye, Aliou Fat Fat.
Le 3 août saison bi tëj.
Aliou Fat Fat.
Ali Fatfat moo féete càmmoñ.
Waaw, moo féete sa gauche.
Mooy Fatfati nii.
Waaw, Baye Ma Ndiaye moo yor ngemb lu xonq li.
Baye Ma Ndiaye topp ko rek muy Fatfati.
Waaw waaw.
Da ko ëmb rek, sikkimu ko rek.
Ndeysaan.
Ah, Baye Ma Ndiaye koy takk taxawal, attention.
Parce que nag li tax Baye Ma Ndiaye mu war a
Waaw.
Ma nga dox ci kawam.
rey boppam ci combat bi mooy Géejawaay dañoo ñàkkagul benn combat.
Ali Fatfat moom en tant que ya génn na.
Aliou Fat Fat.
Ali Fatfat génn na benn yoon. Benn avertissement bu mu ñett dee bu ñettee moom ñu laal ci reliquat ba.
Waaw, loolu la, loolu la de.
Baye Mandiaye mi ne ku mën bëre la,
Waaw.
ku mën a bëre la.
Baye Ma Ndiaye koy topp ba tey bàyyiwu ko.
Non, mbërëntaan la, boo gisee ni mu ko toppee
Mën a bëre. Waaw.
Ma ah kay
nga xam ni am na l'expérience.
Ak taxawaay bi.
Moom ak Gàkku 2 bokk nañ ci xale yi dàq bëre Géejawaay.
Aha.
Laa ilaaha, Gàkku 2
topp bu wóor la ko topp.
Kookoo garaaw.
Génnaat na dellu si na
Daan na ko.
daan na ko, moo ko ëpp doole,
yéen ba ak tontu.
Da ko ëpp doole.
da ko ëpp doole,
Combat sax mu da ka de
Daan na ko, waxoon nag ko.
moo ko ëpp doole.
yow tànk yi ma gis tey, tànk yi ma gis nii moom
Ah waay,
Waaw.
buñ koy laal muy dem moom.
dëgg-dëgg nag Moustapha.
Non, moo ko ëpp doole.
Ah.
Moo tax gars yi ne xale yi dañuy ne ci diini, moo
Mais
Ah waaw.
tax gars yi dëkk ci diini.
Non, moo ko ëpp doole.
Diini diini diini.
yaa ko wax léegi de, ki gën a liggéey rek mooy gën a gañe.
Doole doole yemul,
Ba doo ba bàyyi ma waay tamit. En tout cas combat yi daal mooy logique moom la gars yi respecté moom.
doole yemul,
Ñi war a daan ñoo daan, ñi mën a daan ñoo daan, ñi bëre ñi
doole yemul.
Waaw.
dem bëre ji wuti victoire ñoo dañoo am victoire.
Ah waaw. Amul leneen.
Ma ñëwaat ci Sadio. Sadio,
Waaw.
Waaw,
moment bi ngay bu sumb, bi ngay sumb gaynde, en même temps ci nga doon bëre waale mbapat wala?
man dama daan bëre laa commencé. Pala Diop mi toog moo ma dugal ci simba.
Ah.
Wax na dëgg de.
Dama daan simb ba ngoon gi, guddi ma dem mbapat bëre ji. Mohamed Ndao Tyson man la njëkk a bëreel ci mbapat ci école 3, mbapatu Ahmed
Ca école 3.
La ilaha illallah.
Sey. Ñu bëre premier combat ñu match nul moom tamit.
Maa ngi taxaw.
Te la waral match nul ba dafa sëqat sama gaño ma bloqué avant bras ba.
Waaw.
Mais avant bras boobu dafa gudd te diis.
Waaw.
Waaw.
Te laa xamee ni kii day dem. Daw di ko wër ndomba mu bloqué ma.
Laay dëgg la. Oh.
Sa mbapat fan moo ci ëppoon? Pikine la, Tëngéej, Fass,
Fépp.
Fépp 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 lañ daan dem.
Grand Dakar wala fan? Fan la, fan moo ci ëppoon?
Mbapatu Moustapha Gueye mii dem nañ fa bëre ji.
Ah kay.
Maag Baboy te dañuy daan, damay daan simb ba ngoon dem takk ngemb bëre. Mbapatam la ma bàyyi daawur daane woon dem si Yàlla si.
Waaw góor a waay.
Ndeysaan Baye daaw na ko Yàlla yërëm.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan.
Mais daal Lamine, jàpp leen ci lamb ji, li ngeen di def neex na.
Waaw.
Waaw.
Mais Ngaraaf fils de Sadio actuellement commencé na woon ay preuve am. Donc Na ko promoteur yi jox ñi nga xam ne ñoom la toll.
Waaw.
Mu bëri ci 11 combats.
Petit Lo kay la laaj, nee na na ñëw, na ñëw.
Aca baax na, combat la.
Combat la.